Février, le 24 février lañ ma arrêté. J'ai été libéré le 26 février.
24 février, 26, 2 jours après, waaw.
La J'ai été arrêté, déglu leen bu baax.
Non, non. Ñëwaatal.
J'ai été arrêté le 24 février.
Le 25 ñu bind plainte.
Déedéet.
Déedéet.
Le ñu libéré ma le 26 février, ma gagné sama procès. Ñoom, avant ñu may libéré, ci biir procès ma ñu ngay jubilé. Man ma gagné sama procès.
Waaw, gis naa ko, Gis naa ko.
Génn wax ni dama gagné sama procès.
Dëgg la.
Le 3 février ma def émission.
Diaspora.
Le diaspora, ñoom le 25 février ñu porté plainte, parce que am nañ défaite fee.
Di xëcc fii.
Fall, maa ngi doog a dégg.
Dafa boole ñaar.
Déggu leen.
Kon xale 25 février.
25 avril.
Waaw.
Man ñoom, man dañu am revers le 26, ma gagné sama procès. Le 25 mars, 25 avril.
Avril.
Man ma wax le 3 avril, donc dañuy ut fu ñu fayoo. Te nee naa la ba may wax 3 avril, j'ai parlé 19 minutes. 19 minutes yoo xamante ni benn yoon laa tudd turu kooku noonu Salma Abibatou, te dama koy wax. C'était pour lui passer les bonjours de quelqu'un.
Non, defal naa yow wax ji Régis, xool li ma la bindal. Non, kon wax ji yow nga ne kooku yow da nga tudd rek pour passer.
Pour passer ko le bonjour d'un ami qui se nomme Aliou Fall.
Yow ci xale bi ci loolu la porté plainte.
Ci vidéo boobu.
Ah, Non, non, non.
Ci 19 minutes yooyu.
Loolu kese nga ci wax.
Ci loolu dong laa ci tudd turam. Ngoone 19 minutes tudduma turam benn yoon.
Waaw, kon lu ko ci moom.
Ñoom ñaar ñu këccët, ñu jël plainte, maanaam damaa wax sànni, ñoom ñu jël wax ji neen ñoom ñoo ko moom.
Ah, yow dëmm nga rek, dëmm baa ngi nii rek.
Déedéet, dama ne ana xar mi, ku moom xar bi rek ñu bàyyi buum.
Ñoom ñu bàyyi buum bi.
Ay sàcc lañ. Loolu ko def sàcc nga.
Est-ce que vous comprenez?
Non, mais li nga wax.
Voici la situation. J'ai parlé 19 minutes.
19 minutes.
19 minutes yi tudduma ci benn yoon turu Ngoone Saliou.
Yow 19 minutes tuddoo ci benn yoon tudd Ngoné Saliou.
Benn yoon laa ci tudd turu Salma Ibrahima.
Yaa ngi ko mayaat buzz nii.
Te dama koy jox nuyoo sama xarit bi nga xam ne xam na ko, moom mu xam ko, bu tudd Aliou Fall, nekk cadre ministère de l'éducation.
Ñoom kay dañoo namoon cyber kon.
Ah non, dañu buzz na.
Dañoo namoon cyber,
Dañu namoon.
Maintenant dañoo féetale seen bopp Wax ji.
Dañu bëggoon wax ja. Ah waaw, loolu yow sa yoon.
Waa déet.
Am nga droit weer sa géej.
Waa non, xam nga nag man nag am naa fulla.
Ah yow man ngay waxal.
Parce que laaj bu ne laaj nañ ma ko, dañuy def seen liggéey. Kàmb gu ne gas nañ ko pour ma dugg fa. Yow xam nga ma.
Dugal la yomb.
Su ma naree dugg damay mer.
Dangay mer, waa def affaire, def yëpp.
Affaire pour xel bi xalaat tontu bi.
Adama Fall bëgguma ko.
Est-ce que tu comprends? C'est comme ça que ça s'est passé.
Bëgguma Adama Fall.
Mais j'ai fait 10 heures ba 20 heures ñu ngi may auditionné. Ñu ngi laaj premier passage mu jeex, ma ne la premier passage.
Waaw, loolu nga ma wax nii nga ma ko waxee.
Deuxième passage ñëw mu jeex, ma fàtte laa yónnee message. Troisième passage.
Kon am na comme na deuxième ak troisième passage.
Trois auditions la.
Lépp yaa ak say avocat.
Waaw, lépp ñu ngi toog. Non, il ne répète pas les mêmes questions nag, attends.
Moo ko tey, xam nga yooyu technique la, stratégie.
C'est-à-dire la stratégie.
Voilà, pour te fatiguer. Ouais, exactement.
D'épuration, ma fatigué.
Exactement.
Ma sonn, ma tombé dans
Nga dem
Waaw, nga lâché.
les nerfs. Ma lâché, déconné.
Boobu xamuñu la. Boobu xamuñu la.
Loolu lañ ci bëgg quoi.
Boobu xamuñu la.
Man ma jàppee ko rek allahumma salli alal mawsuufi bil karami wal Rek ànd ak dal.
Yow rek.
Rek ànd ak dal.
Est-ce que Waaw, ak sa sourire ba.
Parce que Sourire di ree rek. Des fois nga posé question sax, ma ne ko: mais est-ce que vous pouvez me permettre de rire?
Adama Fall bëgguma si jikko.
Ma ree, génne li ne ci man, parce que il fallait ma génne li ñee ci man pour mën a apporter la réponse, les réponses nécessaires.
Dëgg la.
Parce que nag gis nga képp kuy politique, képp kuy politique war na mos audition.
Waaw, on est en danger. Day defar.
Parce que dalay defar, di nga xam ndëgg sërëx yi.
Dëgg la.
Parce que dañuy auditionner à charge et à décharge.
Décharge.
Dañuy auditionner à charge et à décharge.
Et à
Wallahi utuñu nag pour daan la, mais dañuy seen liggéey la ñuy def à charge pour à décharge, parce que dañuy gas.
Pour mu leer.
Moo tax lépp looy wax ci àdduna na leer, tontu na leer.
Et puis aussi boo nekkee ci dëgg.
Waaw, soo nekkee ci dëgg nag doo ragal, te wax naa ko ci biti.
Waaw.
Ci biti ba mooy taxawee.
Dégg naa la.
Nee naa leen su ma tooñee, su ma duggee ci biir dinaa baalu, su ma génnee dinaa baalu.
Wax naa ko sànq bala ngaa
Mais su ma tooñul, sama bakkan laa lay jaay.
Waaw, Faal nga sant.
Fall laa sant.
Te santoo Faal bu bon bi.
Su ma nekkee ci dëgg, samay bakkan laa lay jaay.
Waaw.
Moo tax procès bu njëkk ba, maag procureur bi safoon na sàpp. Ping pong la woon.
Gis naa ko.
Bii tamit safoon na sàpp, avocat yi def seen liggéey normalement. Maintenant nag.
Policier itam professionnel.
Professionnel. Ci biir fi ma toog troisième audition, laa toog dégg ne dañ maa def garde à vue.
Man mi ñun ñoom xam wax nañ ko fii. Wax nañ ko fii.
Fi ma toog laa gis ñu partagé ko Facebook.
Waaw, ñoom seen bopp ñoo ko Jàllal nañ ko, waaw.
Ne dem ne dañ maa def garde à vue. Bon, c'est normal parce que audition bi yàgg na.
Waaw, nuy kontaan.
Ñu nekk ñu commencé dóori Fi ma toog may ree.
di jubilé. Ah, xamuñu la.
Samay nit di ma woone ma garde à vue, may leen maa ngi nii toog.
Dara xewul.
Du dëgg. Donc dara xewul. Puisque dara xewul, dama leen di bàyyi rek ñu dem toog. Maintenant, une personnalité respectée et respectable qui est le commissaire, moom it un gars très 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 nit ku baax.
Professionnel.
Professionnel.
Waaw, macha Allah.
Def liggéeyam.
Yow lu baax da ngay am.
Maintenant nag, c'est une première manche qui a été gagnée.
Waaw, premièrement, waaw, dama teg ko nii.
Première manche.
Waaw, ñoom dañu pour convoquer, waaw.
Déedéet, que je ne suis pas encore convoqué.
Waaw, loolu tam leeroon ndax xam naa fi ñu toll ñu Ña nga toog nii di seetaan.
Kenn convoqué waatuma. Delluwaatuma dikk, delluwaatuma cybercriminalité.
Seen xol yaa ngi dagg, xale yi.
Ñoo ngi bëgg miir bi.
Ñi ngi mëkk miir bi, xale yaa ngi xam.
Mbëkk guñu.
Live bi daal bu fi kenn faat.
Mbëkk guñu sax miir bi, mbëkk non, mbëkk guñu nag.
Sànq ba léegi ñu ngi saboté live bi, sànq ba léegi ñu ngi saboté live bi, mi ngi yëg.
Non, xoolal Live bi mënuñu ci dara.
Ah, c'est le ay ngay wax.
Te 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 nag man musuma porter plainte nit.
Ñu ngi saboté sànq ba léegi ñu ngi saboté live. Waaw.
Dinaa ko tàmbali bis ni ki tey.
Ah, c'est important. Oui.
C'est important nag.
Dénonciation calomnieuse.
Waaw.
Ay tamit Fall boobu dama doon xaar ba ñu pare.
Mooy Xam nga mooy retour bi nga doon wax.
Dénonciation calomnieuse. Waaw, waaye man ngay waxal di.
Te ba ma génnee sa télé bi, j'ai dit je vais dinaa waxtaan ak samay avocat pour xool quelle procédure suivre, parce que ils m'ont fait perdre presque 8 heures de temps.
Du yomb. Oui, du yomb. Ci kilifa.
Ci kilifa.
Ci kilifa.
Bu yor soxna, Yor njaboot, Yor liggéey, ñu xañ ma ko pendant des heures.
une journée. Yor njaboot. Yor liggéey. Pour lan?
Pour ci loo xamante ni
Ba yàq sa der. Waaw. Ah waaw, mais dina leer.
Dédommagement xanaa ñaar la war a doon, parce que dégg fee amoon naa fa dédommagement de te gisuguma ko ba tey.
Ca fay ca kaw, waaw.
Bu njëkk ba.
Bu njëkk ba mooy ba bu njëkk ba bañ ko woowee tam premier.
Bañ may relaxer purement et simplement avec dommage et intérêt lañ ci teg. Bon, baal naa ko état du Sénégal. May naa ko parce que dégg naa ñu kenn di tagg boppam ne jëlul salaire am, mën na ko lay dundee.
Dëgg la, waaw,
Donc pour dire Non, foofu non, pour bii doo so am, mais bii nag du ma ko mayee.
Waaw. Non, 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 bu ko may.
Bii.
Déedéet. Non, bu ko may, bu ko may gone foog ñu foog ñu Arrosé.
Bii. L'arroseur arrosé lay doon.
Effet boomerang, xale bi ñoo mën a tooñ.
Karma day am.
Waaw, foofu la réew mi toll.
Foofu la réew mi toll. Man mosuma woon xam ni ndeke affaire bi mën ngaa porter plainte quoi.
Waaw. Mais bañ a porter plainte.
Parce que dama doon jàpp ni ay jigéen lañ, samay xarit lañ, samay nangam.
Ah.
Mais attends, ils sont arrivés à me mettre dans cette situation là amate toute ma famille.
Fi xaritoo jeex na fi. Ba pare dañ laa ñemee, ba pare xale yi dañ laa ñemee. Gis nga xale yi ba xool te xam la ma nga naqari faal foofu mooy gis nga yii ku ci seetul Yàlla.
Fatou, ko ma ñemee yaa ngi yéen ñeme sa musiba.
Waaw, Moo tax ma wax la loolu parce que gis nga ñeme bi, xam nga il faut nga wan leen seen bopp parce que xale yi dañoo yabaate.
Aïssatou. Ku ma ñeme yaa ngi ñeme sa musiba.
Waaw, surtout gone googo.
Te dama ne ku ma ñeme.
Waaw, sànq lañ boobu toog noonu.
Ku ma mënti ñeme.
Bàyyi ko.
Bàyyi poudre jàmbur yi. Parce que ku ci ñàkk rek musiba dal la.
Te tere ma poudre yi.
Ku ci ñàkk rek.
Ma sa dégg li.
Bon, ñoo ngi lay masawu.
Bàyyil poudre yi jàmbur yi.
Donc pour dire que c'est un parce que man maa def exprès, man maa taamu ñëw fii pour jox primeur bi fii.
Dëgg la.
Parce que ña taxawoon fu ne, am na ñu taxawoon fu ne pour ma jiite ko fa.
Di xaar, Waaw, dëgg la.
Mais man maa taamu ñëw fii.
Fii sa kër.
Parce que yéene naa ko ko. Du dëgg.
Excuse coupe bi. Ak man temps yi dama sonn nga xam aw ma vue, aw ma dara, xale yaa ngi sabat sama vue.
Jox ko excuse bi. C'est une pauvre femme sans défense.
Tey rek ñoom ñi ngi ci live bi.
Ñu ngi si live bi, xale yaa ngi si live bi, dama yàq.
Ana raykati mouton yi.
Ko garaaw.
Du dëgg. Donc mi ngi noonu.
Fall namoon naa la.
Raw naa la. C'est une pauvre femme sans défense. Te am na loo xamante ni dafay neex benn nit.
Dëgg la.
Muy escroc boobu di Tyler Dadan.
Tyler sa xarit la de.
Escroc bu mag la.
Sa xarit la de.
Ma gisuma fi tey Marie Jo laa fi gis ak
Tyler sa xarit.
Du dëgg. Donc may nuyu say followers, ñoom May Thiaw.
Ñoom May Thiaw.
365 TV.
gisuma ko tey, waaw.
Gars yi nga xam ni ñi ngi seetaan, ñi ngi seetaan, ñi ngi seetaan, ñi ngi seetaan, ñi ngi seetaan émission bi, di seetaan Public SN.
May la nga yónnee message Abdou Nguer.
Abdou Nguer.
Ngeer moom ngeeram la moom.
Sama ngeeru bopp la.
Waaw, bokk ko kenn.
Te le 28 di ngeen gis jël bu rëy.
Mais ñoom neen dégg naa sa après ñu ne le 28 dañ koy pousse, dañ koy renvoyé.
Dégg ma la, bés bu ñu toogaatee correction di ngeen gis jël bu rëy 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 rëy.
Ay tamit. Mais ñoom ñoo xam ne ñu def ba yóbbu ñu ngeer flagrant délit, bu ko yóbbu flagrant délit ba
Déedéet, waxuma, xam nga dafa am deuxième dossier bu ñu
Mooy enseignant ba.
Mooy enseignant bi.
Boobu garaaw lay doon.
Eh.
Waaw.
Man maa lay wax fii.
Waaw.
Enseignant boobu nekkul ci dëgg.
Mais moom xam na ko sax.
Xam na ko.
Enseignant ba gën a xam ne nekku si dëgg.
Ren jàngale wul tool. Loolu la ko Nguer wax.
Waaw, day buruxlu.
Pour dossier bi Abdou Nguer.
Bàyyi woon na ko sax, mais comme gars yi ñu
Waaw, comme gars yi ngi mu ne xaaral mu buruxlu.
Gars yi na ko dugalal.
Déglu baax li ma la.
Waaw, buruxlu.
Duggoon nañu mu bàyyi.
Bés bu demee bés du mi ngi jéngu pour dem tribunal.
Yàgg na, loolu yàgg na.
Daa day dem.
Bés bu demee tribunal.
Day am gàcce.
Xanaa ñu topp ma pour détention d'un document boo xamante ni moom ma ko. Waaw, parce que maa ngi ak moom nag.
Ah bon?
Waaw.
Abdou Nguer na jaar na soutien quand même.
Non, déggoo li ma la.
Li gën a garaaw mooy décembre la mujjoon jàngale.
Ngeer dañ ko doon bàyyi ñu sakk.
Dama ne.
Li Nguer na ren jàngalewul, dëgg la.
Dama ne. Waa ji xam na ni nekkul ci dëgg.
Toppalekat la.
Maintenant nag, puisque c'est un dossier pendant.
Waaw, dañu ci def naan.
Te am na loo xamante ni.
Doo ko wax léegi.
Doo ko wax léegi.
Déedéet, dañu
Bés bu demee taxaw, ay avocat am dinañ wone preuve ni li muy wax nekkul ci dëgg.
Waaw.
Yow koy bu boobaa lu waay yor na ko jox avocat.
Ku lu waay yor rek.
Na ko jox avocat.
Comme ni ma waxee woon, ku yor samay yii.
Sa yii.
Samay léo tegal ci taabal ji. Léegi nag ñun li ñu yor ci moom danañ ko teg ci taabal ji.
Réew mi daal lu waay yor na ko génne.
Nu ko yar yor rek.
Foofa toll.
Waaw, lu waay yor génne.
Fi mu ne fii la réew mi toll léegi nag siif leen ci
Namoon naa café bi. Namoon naa plateau bi.
Lépp la namoon.
Ñun caméra yi la namoon.
Kaman naa, namoon naa leen.
Caméra yi ñoo namoon.
Sama sare
Mais yow dinaa gis.
Waaw, ba pare ñu tëll fii loolu.
Barkeelu.
Fii loolu du la.
Non, xam nga fii moom yooyu du problème bi.
Déedéet.
Ay da ngay lekk ay michu yi, ay commissaire bi nee na ma demal nga lekk sa ganaar.
Am café bu neex.
Commissaire bi wax lii.
Waaw, nit ku baax.
Mais nag ay nit ñu
Ay côtelette.
Jovial, xam nga.
Ay côtelette.
Free quoi.
Xam nga Aïssatou, réew mi il faut que ñu bàyyi.
Waaw.
Ku la tudd rek nga yóbbu ko police.
Mais pour lan loolu, pour lan?
Ay na man tudduma kenn bu mu dugal.
Non, exemple laay wax rek quoi. Maanaam tolloo, xam nga yow tuddoo sax.
Adama tuddul kenn.
Mais nañu bàyyi di
Mais gone yi bëggoon ko leen tudd na pour am buzz gone yi.
Dañoo gëj a génn.
Société de médiation.
Kenn xaw leen.
Suñu société bii, société de médiation la.
Dëgg la.
Waxtaan rek.
Société de waxtaan la.
Dëgg la.
Nit mën na la def li la neexul, woo ko ne ko sëñ bi, ah, lii nga ma waxal neexuma.
Mais boo soxoree nag bëgg Waaw.
Boo ko mënee dindi, dindi ko. Mais tout ça, c'est le régime actuel. Parce que may na doole ay nit ñoo xam ne jàpp nañ ne am nañu pouvoir boo xam ne c'est un pouvoir éternel. Te mandat wu politique yàggul.
Yàggul.
Foofu laa yem nag, mandat yàggul.
Surtout bii.
Xale yi nañ delloo ci seen bopp, xam ne Sénégal gii du dëkk bu rëy. Sénégal dëkk bu tuuti la.
Ñoom dañoo commencé Sénégal yi àndandoo.
Ñëpp a xamante ne.
Dëkk bu tuuti la.
Ngeen jëppi.
Xam naa ni daal.
Te bari na ñoo xam ne kenn du leen fooyee ah.
Déedéet.
Kandé.
Am na ñoo xam ne boo leen yóbbee ci yoon, dootoo yóbbooti nit ci yoon.
Kandé, Ce qui se passe dans ce pays, les gens ne le disent pas.
Bu baax.
La violation de nos droits.
Non mais De notre mais Mais suñu honneur.
Fii ci biir Sénégal. C'est grave.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ni en termes judiciaires, amoo droit dem si seeti prisonnier bu ñu condamné wul?
Waaw. Waaw.
Ah, am na lu ñuy dëgg tey de.
Waaye sànq dégg nga, am na daal lu ñu dégg tey wóoruñu.
Mais effectivement am na, parce que maa ngi taxaw gis cortège bi jàll, def aller, def retour.
Dama ko déglu mu wetti man loolu ma.
Non, dama ne maa ngi taxaw gis cortège bi def aller, def retour.
Te fu mu alee gis nga ko.
Ba muy aller gis naa ko, ba muy retour gis naa ko.
Te fu mu Sorentewul.
Parce que sorewul.
Déet, mi ngi jaar ci bunt bi la jaar, ci bunt bi.
Bëgg ma Adama Faale.
Dégg lu baax li ma la wax, dama ne ci bunt bi la jaar aller, jun ci bunt bi la jaar retour.
Sorewuñ moom fi nga nekkoon, sorewuñ.
Te koo xamante ni condamné wuñu ko, nit waru koo seeti.
Ba pare suba la procès ba.
Suba, waaw, suba, te suba la procès bi.
Suba la procès bi, loolu loo ci jublu.
Xam nga loolu influence la.
Suñu xel tey.
Mais nag au delà de l'influence.
Est-ce que Est-ce que Azoura amul lu mu xam?
Régis, xool li mu bind. Ah, suñu xel laa
ñu bëgg ko neexal.
Mais nag waa Bawol ñi, sama mbokk yi dañoo yëngu na lépp la ñuy wax. Man leen wax leen li ci bëccëg gi, bañ a wax li ci guddi.
Ba pare kee daal ne borom noir fi ma ya te tey wengal koppati ba.
Azoura mi, est-ce que xamul?
Nee nañu fii nii
Eh yow, sama tànk yi lay génne di sama tànk yi weex.
Waaw, mais sa tànk yi weexul, yow da ngaa xees. Ba pare Ba pare lii nag di dafa baax, sa blanc bi nga so ak sa noir bi nga àndal.
Nee solo weex.
Xale yee xol yaa ngi seen xol yaa ngi tag.
Mais en plus Adama caaya la sol.
Ay dem aada rek.
Te bu njëkk bay daa mel ne balaa la Adama soloon.
Caaya la sol,
Te kaay ma wax la nag, lépp tegtal la.
Waaw.
Caaya la sol de.
Adama bu njëkk baat balaa nga soloon.
Caaya la sol, caaya.
Lépp tegtal la. Sooy dem guerre, da ngay dem guerre.
Waaw, réew mi dafa jaxasoo nag.
Lépp tegtal la.
Réew mi dafa jaxasoo.
C'est que xale yi ñoo war a bërgal Adis.
Grand bi la ko xam.
Ñoom dañ ñoo bërgal ni ma seen patron ba xam nga ma seen patron damaa bërgal.
Waaw.
Seen papa Oussou damaa bërgal. Nee nañ kii dof la, bàyyi leen wax dañ ñoo bërgal kii.
Lépp tegtal la.
Lépp tegtal la.
Moom mii xam na.
Bàyyi ma de.
Ah.
Dama bàyyi. Ah, damay say ci biir plateau bi. Ne mu jógee ne moom mi xam na. Aïssatou nga yow wala man?
Yow mii xam Mii kii xam na.
Déedéet, waxal Aïssatou rek. Non, non, non. Waaw kay.
Mais yow yaa gën a Yow yaa gën a
Yéen ñaar xamante déedéet.
Yow mii yaa ma gën a xam.
Mais Ahmed, fii nga ñëw nag, fii nga ñëw kër gu doy waar nga ñëw.
Waaw.
Fii da ngay adapté wu de.
Waaw, fii
Ahmed mi ngi ne nii rek moom. Ahmed moom day toog daa mel daa yëfi da ko jaaxal.
Affaire bi Ahmed affaire bi
Da ciy gan waaye Ahmed mi ma gis nii. Bis bu bis bu miinee
Ahmed moom xam naa bis bu tekkee ko. Régi xoolee la ma bind.
ba tekkee ko fii ci suñ kaw.
Kii bis bu.
Namoon naa la grand.
Maa ngi nii.
Daañu ne ko àll ñu wax, dañuy toll naan ko àll Adama àll ñu wax.
Non, man Na ma ay jox fii rek.
Mais après soxla naa la.
Jeex na.
Bu ko defee may Parce que yéen daal seen kii gis naa.
Ñun koy ñun dañoo bëgg a voter sax. Ñun dañu ko bëgg a voter.
Da ngeen bëgg a
Xaw na maa kii sax.
Man daal li ma xam
xaw na maa
Waaw.
mooy yaa ngi def liggéey bu am solo.
Wallaay.
Waaw, man ak yow.
Un travail boo xamante ni extraordinaire sur le plan médiatique. Te moi j'ai compris aisément coow yi fi amoon dernièrement. Je l'ai compris quoi, parce que aussi c'est pas la première fois que ñoom ñu bëgg disparaître loo lii.
Mais naka la leen mën a yéene nit prison quoi?
Non, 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 prison non, Non, attends, attends, attends.
Gratuitement quoi. Mais man suñu peuple bi, est-ce que xam nga ne ñun ñoo ngi suñu société mu ngi yàqu.
Non. Suñu société bi problème la, mais ce que je veux dire mooy gis nga réew mii di Sénégal, suñ ci jógul
Waaw, c'est important li nga wax.
ay problème rek moo fi nar a am.
Baax na.
Parce que nous sommes dans un pays boo xamante ni da ngay xool assiette kanamam neexul rek.
Nga yéene
Nga ne dafa war a torox, nga ne dafa war a torox.
50 ans.
Nga ne dafa war a torox, c'est-à-dire Aïssatou qui travaille pour les médias, nga ne dafa war a tëj média am.
Waaw, soxor.
Nga ne dafa war a soxor.
Xalaatuñu xale yi fii nekk di.
Est-ce que tu comprends? Déedéet, seen yoon newu ci loolu. Ñoom dañu bëgg gis Aïssatou muy toog di souffrir.
Lu metti nañ bëgg ci Aïssatou.
Hey, nit buy dund tes naa def naa ko sama stade. Ne nous arrivera que ce que le bon Dieu décidera par rapport à notre personne.
Absolument.
Nit buy dund mënul tax ñun ñu torox wala ñu won leen ni dañoo torox.
Déedéet.
Nit buy dund mu ñu tëj suñu làmmiñ bii, mais dinañ ko def nag ci njekk ak yar ak teraanga.
Voilà, parce que ñun loolu la ñu xam.
Ndax
Parce que loolu la ñu xam.
Waaw, duñu saaga, duñu xeex.
Ñun duñu wax ci ay nit, on parle de principe. Mais nag kii s'y frotte S'y pique.
Si pic.
Si blesse.
Pour dire que gis nga ci guerre, il ne faut pas minimiser aucune arme.
Amul dóor, amul bu dóor fii.
Nag Defe naa ne xanaa.
Non, weesu nañ ko. Fii ñu toll nii, fii ñu toll nii, fii ñu toll nii, Kande.
Waaw.
Kii ñu toll nii, xam nga ci luñ ne.
Ci loolu ne.
GATSA GATSA.
Waaw, moo ko gatsa gatsa, mais léegi Fall.
Ma yaakaar jàlloon na.
Fall.
Daa ñëwaat.
Fall, jàpp-jàpp yii, jàpp-jàpp ak criminalisation de l'homosexualité bii ñu bëgg a suuraale.